Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ñi leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, aimer vidéo bi, partager, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo: longue histoire d'amitié et divergence, un discours mal compris ou mal interprété fait douter les partisans. Bi nga xamee ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na def discours, mel na ni nag am na ñoo xam ne dañoo gis ne moom président li fi newoon moo fi ne ba léegi. Dafa mel ni Macky Sall bu toog di wax moo nekkoon kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am patriote yi jàpp ne sax dafa tuutal tontu bi nga xam ne tontu na ko ki nga xam ne moo di président Bas premier ministre Ousmane Sonko si li nga xam ne wax na ko. Mu mel ni jàmm la bëgg moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafay niroo kane kii di Ousmane Sonko moom moo bëggul jàmm. Loolu nag dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama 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 am solo si biir vidéo bi. Mel na daal patriote yi jamono bii dañoo jaaxle lool si discours bi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Dañu ñëw def si jàngat yu ama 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 am solo, ànd si ak patriote yi.
Ñun dañu nekk ci révolution, dañ doon révolution ndax lan? Injustice bi nekkoon fii. Waaw, xare bi ñëpp gis nañ la si, gis si sa morom, gis si keneen ak keneen. Waaw, gars yi dépensé si énergie bu metti pour xeex injustice. Ñu am ay frères yu dee ci injustice boobu. Waaw, doon yaakaar ne dinañ leen rendre justice. Tey moom bu ñëw bëgg maasaale lépp, taf ko yëngal, toog ci bureau moom ak quelques diplomates am, xëy na waxtaan ak ñoom, bëgg décider Sénégalais yi nga xamante ne seen doom décédé na la ci xare bi, bëgg décider patriotes yi nga xamante ne lépp luñ doon xeex tey injustice la. Ah, Diop Diomaye mi ngi bëgg war de.
En tout cas ñu def communication, ñu jàngal leen ko, ñu xam ko. Nga xool président Ousmane Sonko bi mu toogee di def vidéo direct bi, di wax, di joxoñ. Ak a mën a muñ, ak a mën a muñ. Président Ousmane Sonko, xol bi ko Yàlla jox ak patience bi mu am, man damay ñaan subhanahu wa taala may ma ko. Lim xam ak a bëri. Frère, xam nga catastrophe ak musiba mabba kumba mënul weesu complot du siècle ba nga xam ne waa Cour suprême ñoo ko def. Te Cour suprême ka leen di nommé mooy président de la République. Ali Siré Ba moo fa nekkoon def ñaawteef aaye président Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci ay élection. Ba mu defalee Macky Sall sale boulot, Macky Sall toxal ko, indi fa keneen. Diomaye Faye bi mu ñëwee indi fa ki bees ki. Ki bees ki moom dafa dëggal la Ali Siré Ba atte woon. Subhanallah. Mame Mbaye Niang ñu épinglé ko, ab sàcc, luubal alalu réew mi, daw génn réew mi, ngeen atte jox ko dëkk. Loolu mooy indépendance justice. Frère, yàlla ñu Yàlla dolli sutura. En tout cas doomu aadama mën na nax ay moroomu doomu aadamaam, ndaxte tey maa ngi Italie, yaa nga fa nga nekk. Jamono ji ñuy wax xawma loo sol, yow it xamoo li ma sol, xamoo ci ban bërëb laa nekk, man tamit xawma ci ban bërëb nga nekk. Waaye Yàlla de moom dara ump ko. Yàlla xam na ni nga toogee, xam na man ni ma toogee, dara ump ko. Yàlla baax na siyabe. Xam.
Naa bu Yàlla defee ñu gën a giif, affaire yi gën a dal, ci ñu ñëw si waxtaan yi, su ko defee ñu gën a faram fàcce Sénégalais yi, su boobaa dinañ gën a comprendre. Fi ngay daanele rek mooy àdduna, man amila saalihan fa li nafsihi, lépp lu waay def boppam. Frère, bu fekkee nit daf la ëmbal mbaax ak yiw ak yéene ju rafet, nga ëmbal loolu nit, nit kooku ëmbal la safaan, safaan googu dana këpp ci kaw bëccëgu ndar kàmm. Président Ousmane Sonko, képp ku ko mos a wor, képp ku ko mos a yéene safaan, këpp na ci sa kaw. Sénégal ñëpp di gis. Ku weddi laajal waa Yewwi Askan Wi ba ci Barthélémy Dias moo mujj, parce que xolam dafa rafet. Ñun sax par des fois dañ koy mere en tant que ay militant, en tant que ay partisan, te lépp li ko koy yóbbee mooy xolam bu rafet ak njort bu rafet. Du am sikki sàkk ci doomu aadama, parce que lépp lu mu jàppee boppam noonu la jàppee doomu aadama. Moo tax da doon wax ne amul maturité politique, ngaaka la ci politique. Ñoom wor yiñ daan wor ak complot yiñ daan complot ak ñaawteef yiñ daan yéene jëmale ko ci moom, jàppoon nañ ne loolu bu antoo mooy moom il est foutu. Far contraire bi la nag. Yàlla bari na sutura, Yàlla baax na. En tout cas li suñu kanam mu ngi suñu kanam. Li am solo daal mooy patriote yëpp jël seen responsabilité, def bloc, taxaw ci ginnaaw leader bi, incha Allahu taala. Ñun toppuñu kenn ci politique, gëmuñu kenn ci politique, keneen intéressé wuñu ci politique. Ki ñuy topp ci politique, ki ñuy déglu, ki ñuy bàyyi xel, ki ñuy soutenir tey ak suba, ki nga xam ne ci ñoom ñu tàmbalee te ci ñoom ñu fas yéene yem, incha Allahu taala, muy président Ousmane Sonko. Loolu patriote yëpp ñoo ko war a xam. Lii lépp di xew ni nag, lépp mbirum subhanahu wa taala la. Ki war a mottali, donte nit na parfait, donte nit foog mu am manquement, mais si côté gouvernement, si côté administration, président Ousmane Sonko dafa war a matale. Lii di xew ni yëpp nag, Yàlla dafa nekk di ko raxasal, Yàlla dafa nekk di ko niital yoon wi. Nga xam ne heure bu ñëwee ba téye lenge yi moom, ba nga xam ne kattanu président bi yëpp day ñëw ci ay loxoom, nga xam ne su boobaa du am benn gàllankoor. Dèjà Yàlla wan na ko lim ko war a wan lépp. Moo tax ñu gëm ne yii yëpp ay jaar-jaar la.
Dëgg moom du romb nopp quoi. Waa ji qualité yi nga wax si moom sax, man ndeysaan daf ma mujj, daf ma yéem. Waaw, parce que nit la koo xamante ne wax dëgg Yàlla, encore li mu waxanteeg patriote rek dem na ba ñu naan sax dafa du denc sa kër ndeysaan, ndax dafa amul lu muy nëbbanteeg ñun. Waaw, ñu jox ko réew mu xam ne réew lañ ko jox, amul lenn lu muy nëbbanteeg patriote yi. Bu neexee mu wane ko, bu mettee mu wane ko. Waaw, ñu koy dund ak moom nag ci ngor. Voilà. Problème bi fi nekk sax, man li ma gën a yéem ci li ma gën a li gën a doy waar ci mbir bi mooy moom fulla bi mu indi bi muy wax ci problème bii nga xamante ne moo fi xew ak waa ji nu mu soofantalee tontu bi quoi. Man loolu moo ma gën a rey, moo ma gën a dajji fu ñu toll nii. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xol yi fees na trop, neexul instant yi quoi. Nañu bàyyi ba après rek xëy na. Waaw, ñaan Yàlla rek, comme que ñun Yàlla daf ñu yàgg dimbale, nañ ko ne di ko ñaan rek. Fu ñu jaaxlee daal xam nañ ne moom day ñëw. Waaw, moom mi mën nag, Yàlla na defar rek niñ ko bëggee te mu jig ñu.
Loolu li may wax lu leer naññ la, lu set wicc, waaye bëgg naa dalal seen xel ci benn mbir.
Kullu patriote, li may wax ñëpp rek, wala boog li may wax patriote yi ne ci groupe bi ak ñi may dégganteel ci suuf. Gis ngeen ki ñu àndal muy Ousmane Sonko mii, allah kulli dina egg fa mu jëm ci kàttanu Yàlla. Boo xoolee fi mu jaar ba yegg si fi mu yegg si moo gën a metti, te li mu dundoon aw passé dootu ko dund ci kanamam ci ak kàttanu Yàlla. Loolu moom dootu am. Kon am na wax ne boo ko gis da lay metti, mais jàppal ne li mu bëggee am de ci kàttanu Yàlla. Ousmane Sonko wax ji mu toog di ko wax nii, nañ dem rek, tôt ou tard mooy am ci kàttanu Yàlla. Loolu maa la ko wax fii. Gis nga Ousmane Sonko genre nit la boo xam ne ñaari nit ko wër. Gis nga yow mii ko bëgg, yow mi nekk Italie bëgg ko, ak man Ngom mi ne Sénégal mi bëgg ko, ak Ama Diaw moom ak jub lañ ko bëggee jub. Ki nga gis mu bañ ko, ni ci télé di ko saaga wala mu di ko xas wala mu ne ci panel di ko xas, ak jub la ko bañee. Est-ce que xam nga loolu? Loolu moo tax toujours day am dëgg. Des fois dana waxee noo xam ne wala mu doxalee noo xam ne yow mi ko bëgg si da ngay mer, mais après da ngay comprendre. Mais ki ko bañ laa yërëm. Billaay mën naa la waatal boo ma joxoon kaay ma waatal ci Alxuraan, bu ko Yàlla dogalee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, du nit kuy dox ku tee mën a Ousmane Sonko egg fi mu jëm. Muy lan? Développé réew mi dina ko développé. Ak ku mën a àndal boo ko waree kooku sa affaire lay doon. Ousmane ñi mu àndal ñëpp ana ñu? Ana ñoom Barthélémy Dias, ana ñoom Khalifa, ñooñu li ñu def Ousmane a gën a garaaw. Ana ñëpp suux nañ, ñoom ñëpp dee nañ politiquement. Ousmane Sonko moom jéem ko waree ci wàllum politique mooy yow sa bopp, mooy rey nga sa bopp rek. Parce que gis nga buñ demee ba opposition bi fu nekk daw nañ laaxu fa ndeysaan, daw nañ laaxu fa kilifa diine yi, diabolisé nañ, wax nañ, maanaam lu ñu xam def nañ ko, génne nañ ay milliards, jël nit ñi teg ci télé yi ñuy saaga, lu ne def nañ ko. Léegi amuñu menn pexe. Léegi kenn rek muy seen sànni tàcc mooy Diomaye rek lañ yaakaar ci maanaam éliminer Sonko politiquement. Kese lañ ci yaakaar kese. Xoolal li may wax nii rek, maintenant Diomaye Faye lañ mooy seen sànni tàcc, moo leen ci yaakaar. Te yaakaar naa Diomaye du fut ñu ne jàpp ko, même su ko kulinaay yi xëccoon sax bu dugal ko seen biir ba defloo ko, xëy na li moom li kulinaay moom li mu bëgg mooy la Mamadou Dia ak Senghor. Na Senghor defoon Mamadou Dia war ko, la war Lamine Gueye war Senghor, war Mamadou Dia, non, Senghor war Mamadou Dia war Lamine Gueye. Xëy na loolu bëgg ci diggante Sonko ak Diomaye, mais bokkut. Jamono booba président lu mu def baax na. Jamono bi ñu toll nii nag majeure partie bi nekk Sénégal 80% yi dañoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Moo tax man gëwuma ko sax ci Diomaye nag, waaye bu ko defoon di ko jig, da ko jig, di ko jig. Ousmane Sonko laa la wax, ku ko téye mën a egg fi mu jëm ci kattanu Yàlla muy lan, muy téye réew mi développé ko, gisuma ko te kenn du ko gaaw a gis, na seen xel daal. Loolu man maa la ko wax, ñi ko doon jéem a classe ñëpp ak di ko xas di ko saaga, ñenn ñi daw nañ génn réew mi, ñeneen ñi sa jéggatoo leen. Politiquement la ñu dee moom,